تكون هذه السنة الجديدة 2021 سنة خير ورخاء وبركة وسعادة، عام جديد وأنتم سعداء إن شاء الله.
Mu ngo kon jërë ngeen jëfati. 11h15 minutes, 98.5, le choix de la différence, Sud FM, la première radio d'information du Sénégal. Bonjour, comment ça va chez vous? Ça va très bien chez nous. Merci beaucoup. Ñu ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen ziar, di amati mbégte saa su ne bu nu accès ci Ndekki li New Look édition 2021. Oustaz Maodo Faye, Serigne Mbacké Sylla, salaamaaleykum. Na ngeen def? Namoon ngeen ma, maa leen raw.
Sëñ Nicolas, sëñ Sokola.
Loolu loo ciy teg?
Sëñ Sokola.
Namoon ngeen ma, maa leen raw.
Yow.
Mënoo ci teg leen.
Waaw, moo tax ma naan sëñ Sokola, gisoo bi nga ko defee, ñun ñëpp dañ ne tekk, kenn xamul looy wax.
Oustaz, loolu lan nga ci mën a teg? Mënoo ci teg dara.
Waaw, ne teg.
Namoon ngeen ma, maa leen raw.
Waaw, moo tax ñu ne pat rek.
Ngeen xam ne dama leen di sëkk.
Daa dese benn bët.
Dama leen di rap léegi. Waaw.
Da ngeen
Dama leen di rap.
Rap.
Waaw. Benn ay copains yu ma ne mais oustaz ak Mbacké da nga leen di rap. Ma ne ko léegi léegi Noonu laa leen def, dama leen di rap, dama leen di PBS, di leen daara ji, di leen pifras.
Waaw, mais xam nga rap moom. Waa léegi yan rap ngay wax, ndëpp wala lan?
Déedéet, déggoo ma de, dama ne dinaa leen PBS, di leen daara ji, di leen pifras.
Ci rappeurs yi.
Badou.
C'est que nag oustaz nag
Soose nee na bi nga ne namm naa leen, raw naa leen, dañ laa wax ne la roppi nañ la.
Ah, roppi nañ, voilà.
Waaw, roppi.
C'est ça. Nante sonul, n'est-ce pas? Mais ñu ngi leen di bëggee, di leen ziar, amati mbégte. Week-end bi, ça s'est bien passé.
Waaw, alhamdulilah.
Louga amul woon malheureusement, Diourbel amul.
Waaw.
Tubarkalla.
Bañ duree jàmm. Mais quand même yéen a ngi jot ay news, ay nouvelles.
Ah déet, man kay demoon naa fa war a dem, xanaa kay ñeneen ñi demul woon, waaye man kay.
Ah, fexe nga ba dem.
Waaw, ah demul, amul pexe, kenn tëru kenn ko dem di. Yow kay yaa bëgg a toog rek.
Badou, maa bëgg a layoo lool.
Waaw, yow kay yaa bëgg a layoo lool rek.
Yéen a ngi bëgg a yoole seen bopp rek, nga ne yow demoon nga.
Waaw.
D'accord.
Ba déet, man demoon naa fi kenn, man kenn nëbbu ma ko di. Ah, dem say bokk lu ci ne.
Dara.
Quand même.
Dara, dara.
Quand même, loolu moom dara newu ci.
Loolu ayul li.
Ah oui, loolu de aaye wuñ ko nag, wax
dëgg yàlla. Waaw, mais ñëpp ñi bañ a dem kay.
En tout cas jóge nañ ci week-end bi, ñu ngi ci couvre-feu ba léegi. Naa ci dellu si waat bu ci kanamee tuuti d'ailleurs ci sujet boobu. Mais fi ma njëkk bëgg njëkk a tàmbali laata sax may ñëw ci li xewoon démb, xam ngeen ne tous les dimanches émission bu mag boobee di Objection, ay ndaanaan la fi dalal. Démb Mamadou Ndiaye, docteur Mamadou Ndiaye la dalal. Mais dama bëggoon laata ñuy commencer ngeen ñaanalal ma suma benn professeur nekkoon suma xarit, di professeur Guèye Daffé. Il nous a quitté ce week-end. Monde universitaire beeg scientifique bi yëpp nekk en deuil. Professeur Guèye Daffé nekk, il était professeur à la faculté des sciences de gestion, FASEG, de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Guèye Daffé suma xarit la woon, suma waay la woon, suma confident la woon. Au nom de tout le groupe Sud Communication, waa université yeeg scientifique yeeg, xam nga, ñu ngi leen di jaale bu baax a baax professeur Guèye Daffé. Ngeen ñaanalal ma ko bu baax a baax a baax. Bu loolu weesoo nag, ñu ngi ci coronavirus ba tey.
Rakku wala frère Moussa Daffé la.
Waaw, c'est la même famille. Waaw, ñu ngi koy jaale bu baax a baax. Voilà, professeur d'université yëpp, yàlla na ko yàlla xare aljana. Donc li ñuy def mooy daal di tàmbali ak Objection, émission bu mag boobee ni ma leen ko waxee sànq, doon dalal démb docteur Mamadou Ndiaye. Ah, docteur Mamadou Ndiaye mooy porte-parole ministère de la Santé. Xam ngeen ne suba su ne, ah, Sénégal yëpp mooy taxaw ci Waaw keñ baay mooy taxaw, gars yi di ko seetaan, muy joxe point du jour ak yooyu.
mooy taxaw mooy taxaw di wax affaire.
Moo nekkoon ganu Sud FM démb ak Objection ak Baye Omar Gueye, journaliste bu mag bi. Ñu déglu ci as tuut ci intervention am, dellu si.
Sur 1781 tests réalisés, 245 sont revenus positifs, soit un taux de positivité de 13,76%.
Docteur Mamadou Ndiaye, ngeen indil ma ko foofu. Loolu mooy point du jour bi muy faral di def suba su ne, ah, sur tant de cas test réalisés, tant de cas ñoo positif. Positif yi na muy waxee ci positif yooyee. Ah, man boobu wolofam boobu neex na ma trop. Tant de cas positifs ci positif yooyee, ah, am na ci ta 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 ta. C'est un wolof assez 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 pour alpulaar, mais qui, voilà, qui accroche bien parce que voilà, ça passe. Docteur Mamadou Ndiaye nekkoon démb ganu Sud FM.
Les pays développés qui représentent 15% de la population mondiale ont réservé 50% de la production.
Ah. Mais l'OMS insiste sur l'aspect équitable.
Vous voyez, C'est pourquoi l'OMS est en train d'alerter sur l'aspect équité.
Vous dites, docteur, que
Je dis que 15%, les pays développés qui représentent 15% de la population mondiale ont commandé 50% de la production annoncé.
ont commandé Mais c'est pas équitable, ça.
Vous voyez, non, c'est pour dire seulement, il le faut, parce que attention aussi, il faudra qu'on sache une chose, Baye Omar.
Oui.
Ces vaccins, c'est des vaccins, c'est pas pour les États.
C'est clair.
C'est des privés qui ont développé des moyens Et qui vendent.
et qui vendent. Oui.
Donc il faut une régulation quelque part.
Oui.
Et la régulation doit venir de qui? De ce qui peut représenter les États.
Ah ben oui, évidemment. Bu nu ko mënee tënk daal, docteur Mamadou Ndiaye, ci waxtaan bu nu sekk ak Baye Oumar Gueye démb ci objection, lii as tuut la ci boobee waxtaan. Li mu ci wax nag, bu ñu ko dee tënk mooy, oustaz, boo ma ko doon tënkal ci wolof balaa may tirer ci penalty.
Waaw, xam nga li mu wax moom yomb naa tënk. Dafa naan sax dafa wax ne maanaam boo seetloo ñàkk yi nga xam ne moom la ñuy ñàkk, daanaka 15 % de la population mondiale ci réewu Togo yi foofu la yëf yi ëppee, maanaam ñoom ñoo aakimoo loolu. Beneen bi ci tegu mu ne 50 % yi, maanaam bu doon 100 bu nekk 50 yi mi ngi ci réewu Togo yi. Kon léegi li ci des la ñuy booyee ak les États africains. Beneen bi nag wax na lu am am solo, parce que naa ko wax fii, mu ne vaccin yi, état yi moomuñu ko, gouvernement yi, ay privé ñoo ko defar. Ba noppi nag di ko jaay, te koy jaay nag am nga loo ca bëgg. Loolu pratiquement.
Maanaam jamono yii nga xam ne ñu ngi waxtaanee vaccin ci àdduna bi yëpp, Mbàkke, docteur mu ngi avertir ne ñun laata ñu cee jot, ah dëkk réew yi gën a am doole ci àdduna bi, ñoom déjà ñu ngi jot seeni quote-part di organiser wu. Donc ñun foog ñuy xaar, parce que dafa am ñu ñu jiitu, ñu ëpp doole.
Doy na waar de. Xam nga bu fekkee vaccin yi moom jëmmi corona lay faj, daa mel ne foofa dafa gën a yaatoo, te itam ñoom bari na lool ay toj-toj yu mu fa def. Buñ ko defaralee seen bopp te muy lu baax, ñu war koo jëfandikoo bala cee kenn jot. Defe naa balaa kenn laax jaay, da ngay laax lekk ba noppi. Xam naa loolu mën naa firndeel loolu. Beneen bi ci des nag mooy jëmmi ñàkk yi daa ànd ak coow lu bari. Waaw, àdduna bi yëpp ay ñàkk la ñuy waxtaane, rawatina Sénégal. Xam naa loolu bu sëñ Maodo fàttalikoo, nga fàttaliku, danañ xam ne ñàkk naka jekk daa am taarix moom. Ñaare fu ñu waxee dañuy vacciner rek, am na beneen communication buy toppaat ci ginnaawam, di wane ne vaccin yi baaxut, vaccin yi nangam vaccin. Man damay gis sax ñoo xam ne personnel santé lañ nekk, ay médecin wala boog ñuy liggéey ci wàllu woowu, di la ragalloo vaccin yi ak di ci wax wax joo xam ne mi ngi ci biir. Xam naa léeragul.
Mais justement, naka ngeen gisee loolu, cette forme de peur là bi du Sénégal kese? Ah, encore une fois, man à chaque fois damay bëgg di insister sur le fait que Sénégal, nañu jàpp ne du Sénégal kese. Boo demee ci yeneen réew ci àdduna bi it, peur boobu am na fa, ñoo xam ne dañuy ragal vaccin beeg yooyu, naan est-ce que du pour lii, est-ce que du pour lee. Nan ngeen gisee yooyu noonu population yi di dund?
Waaw, xam nga àddina bi boo seetloo ni muy doxee, dafa am ay béréb yoo xam ne dañoo nekk ci concurrence, maanaam multinationales yi ak privé yi. Léeg-léeg da ngay gis da ngay am benn boisson sax di ko jaay, ñu ne boisson bi daraa ngi ci pour yàqal la sa marché. Loolu day faral di am ci ñoom. Ndax jongante dafa am ci, gis nga, maanaam laboratoire bi nga xam ne moo defar kii bi, moo defar vaccin bi nii. Dafa am ñoo xam ne dañoo nekk ci àddina bi yore yeneen i laboratoire di wujjeeg moom ba noppi contre ko. Loolu il faut ñu xamee ko noonu. Léegi nag ñooñu ci marché mondial
Loolu waral kon vaccin yi bëri quoi. Ñuy wax vaccin Pfizer fii, vaccin.
Waaw, nangam ak nangam. Kenn ku nekk nag ak sa laboratoire. Gis nga iranien yi defar nañ benn la seen ay affaire ba noppi nag na benn ñàkku américain wala anglais bu mu fa dugg. Iranien yi ñoom am nañ fulla.
Marché la quoi en fait, marché concurrentiel.
Waaw, concurrentiel, voilà. Dans ce marché concurrentiel là, il faut qu'il y ait des concurrents. Léegi nag ñooñu nag ñooy wut ay vidéo di ko sànni ci gars yi, di kii nangam, pour yàqal ñenn ñi. Parce que da nga daan dem sax ci kii ba mu yàgg, am na benn boisson bu mag bu ñuul bu ñuy jaay ci Sénégal gi di ko naan. Ñu ne kii de boo ko naanee nangam, daal di génne, daal ne gis ngeen li muy def ci nangam, nga xool vidéo bi tiit. Fekk ne ki ko def, Yàlla xam na ne pour yàqal marché Nicolas rek a tax mu koy def, parce que àddina mooy doxee noonu.
Dans ce cas kon oustaz, boobu choix bi dafay am solo, maanaam réew bu nekk ak ba ngay tànn.
Ba ngay tànn, voilà.
Par rapport ak ni nga sentir ne moo gën ci sa population,
n'est-ce pas? Ni nga sentir ne moo gën ci. Beneen bi ci tegu tamit moom mooy affaire bi ay milliards lay jar. Da ngay dégg ñu ne France def na commande nangam ak nangam. Dégg nga docteur Ndiaye li mu wax, africains yi ba léegi ñi ngi xaar. Ñun fin du mois le ministre bi wax ne liñ ci war a mën a jot a kës néew daañu ko jot. Léegi suñ ko jotee nag, en fonction ci suñ ay possibilités ñu doxale ko noonu. Mais bari na ku décrier benn affaire, fekk na sa bopp tax nga koy def. Mais pas pour kii nit ñi, parce que kuy def loolu ñaare, souvent boo seetloo vidéo yi wax yooyu yëpp, ñi seen xam-xam màcc ci wàllu docteur ñoo koy wax. Léegi nag xanaa kon ñee ñoom xamuñu dara ñoom, bay def luy rey nit ñi. Moo tax wax ji affaire dafa mat a tey.
C'est ça.
Parce que benn docteur mën naa génn daan ne non, vaccin bi baaxul, nangam ak nangam. Waaw, ki ko def moom du docteur.
Ban intérêt la am pour rey nit ñi? Voilà.
Am na solo. Est-ce que dans ce cas, Mbacké, mu waruñoo mën a jox confiance tamit suñuy ay fajkat ak i scientifique? Parce que ñoom itam, def naa vaccin bu ñuy tànn bu mu mënta doon, ñoom tam day doon lu gëneel ci askan wi. Donc ñoom ñoo xam, ñoom ñoo mën, donc forcément mën war nañ leen mën a jox confiance nag.
Effectivement, moom kay maanaam kóolute moom fépp la baax. Waaye mi ngi rawee nag ci ki lay faj. Ab fajkat dañ koy wóolu. Ab attekat dañ koy wóolu. Ndax lu ko mooy dana la faj, du la mën a faj, ndax lim lay wax faaw nga suivre ko ni mu la ko digalee, nga defee ko noonu. Waaye li ma gën a jaaxal, Nicolas, mooy ñun Afrique dañuy toog xaar dal. Ñun moom toujours rek loolu ñu naan toogal xaar. Ñun dañuy toog xaar ba ñoom ñu pare, après ñu jaay ñu wala ñu commandé, ñu door a xam. Est-ce que ñun amuñu fii yoo xam ne buñ ko jëloon développé ko, war nañ cee mën a essayer ba nga xamante mën naa am sax mu mën a faj ba àdduna bi dañ koy ñëw jël si ci ñun? Ci ay garab yoo xam ne am nañ ko, waroon nañoo jéem a xooli buy wala ñu xooli bisaab, wala ñu jéem a xooli yeneen yi nga xamante ne am na fi ci am pajum olof yoo xamante ne nii daan na faj soj, moo xam xobi rat la wala xobi ngeer wala xobi nangam.
Gars yi dañ lay Facebook wala ñu kii YouTube la de.
Ndax li ma wax ni daa garaaw.
Ah, gars yi léegi ñu Facebook la. Gars yi tam ñu ne la waaw, yow kii scientifique yi ak fajkat yi nekk fi di def ay recherche, yow nga leen ay xob ak kii.
C'est-à-dire li ma bëgg a wax mooy ñu def recherche kon ci baasu yooyu ñu am, scientifique yi nekk fii. Ñoom itam jéem a xool ba nga xam ne man doonoon na ma neex lool ñu ne ñàkk bi Afrique ko trouvé. Maanaam Afrique ñoo trouvé ñàkk bi nga xamante ne nii mooy faj corona. Européens yi di ko commandé fii ci ñun, américains yi di ko commandé fii ci ñun, ñuy xaar nag ñoom. Ñu naan leen xaar leen bañ pare ñun jox leen.
Déjà ñaar, est-ce que Afrique yor na yori na ay jumtukaay yoo xam ne war naa mën a scientifiquement rechercher loolu yëpp ba gis ci dara au-delà du vaccin, ah? Mais est-ce que Afrique aussi juboo na peeru juboo boo xam ne saa waay bu benn réew amee benn affaire ne nañ ci àndandoo booloo, nga xam ne voilà, forcément dinañ imposer le reste du monde suñu mën-mën?
Waaw, xam nga, par exemple comme li Mbacke wax, d'accord, ci pharmacopée bi, maanaam ci xeetu faj yooyu la, am na ay ñoo xam ni ñi ngi ci réew mi di def ay recherche comme ni nga ko waxee léegi, di xool. Te tey jii ñoom même loolu bu ñu demoon ba génnee ko tam, il faut ñu tester ko. Du garab bu génn rek ñu daal di jox nit ñi. Tey jii bu ñu dajale woon suñuy buy ak suñuy ratak ak yu demee noonu ba pare, buñ paree il faut ñu dugal ko ci benn laboratoire scientifique. Xool ba xam affaire bi bu ñu ko dugalee ci organisme nit lan la cay def. Xam nga noonu sunu maam yi ñoo daan fab rek boole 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 daal duñu xam sax dafa am lu ñu tuddee dosage. Maanaam lenn lu ne la mu war a def ci butitu nit ki. Xëy na 1 gramme, ñi ne 2 grammes, xam nga médecin yi loolu la ñuy def. Ñun nag bu yàgg dañu daan jox rek nuy naan.
Mais daan nañ ci wér, dañ ko daan naan di wér.
Mais parce que loolu rek fa sësun. Te boobu
Ba tey moo fi sës de, fi mu ne lu fi sës nag léegi.
Non,
Mais dosage boobu tamit lu ma yitteel la. Parce que même buñ ci dee wér, il faut que dosage bi ñu koy respecté. On est d'accord?
Absolument.
Maanaam bu ñu la jox rek nga naan noonu rek n'importe comment.
Non, du tout. Moo très bien, moo tax boo demee ci médecin, bu la xoolee ba pare ba xool la, bindal la ordonnance. Boo demee def naan la nii nga koy jëlee. Parce que dosage bi dafa am lu muy def ci sa organisme. Xëy na ca maam ya, comme loolu amuloon te suñu borom tamit xam nga dafa mën a aar nit. Xëy na ci yooyu tam ñoom ñu daan naan di wér rek. Am na benn docteur ma mas a waxal ne ko waa yow, ma ne ko waaw, léegi ñun yi daan am feebar yooyu daan am, nga xam ni sibiru ni métte woon. Mu ne ma ndax sibiru la woon? Gis nga, ma ne ko bu dañ daan sibiru jékki-jékki ñi xëy na ñu koy faat tuuti. Mu ne ma est-ce que loolu ñu tudde woon sibiru, tey jii bu ñu ko doon calculer scientifiquement, est-ce que sibiru la woon?
Loolu problème mu tur yi rek la. Ñoom bu ñu ko doon calculer mën nañ koo tuddee neneen, mais mën naa doon sibiru it.
Non, sibiru dafa am nu muy manifesté. Sibiru bu la dalee de am nu muy manifesté, beneen itam da am neen nu muy manifesté.
D'accord, ak lu ci mënta am daal, ñu def confiance, ñu jox confiance suñu ay fajkat.
Absolument.
Jox confiance également si li nga xam ne moom la ñu xam, muy li fi maam yi bàyyi également. Là aussi ñu gën a renforcer, xam def naa ay dosage beeg recherche yeeg yooyu dina ci am solo. Bu ko defee nag africains yi gën ci ànd. Xam nga coronavirus bi déjà, man yaakaaroon naa ne bu accès Afrique, réew Afrique yi daanu gën a déggoo, maanaam frontières yi ñu gën ci mën a déggoo, ah ni ñuy fajoo, vaccin bi par exemple wala war a agsi ci ay réewu Afrique, ñoom Afrique waroon nañ ci mën a déggoo ne bii vaccin la ñu taamu ñun pays africains yi, et cetera, et cetera. Il y a un certain nombre de points sur lesquels les pays africains auraient dû, à mon humble avis, s'entendre autour de l'essentiel. Mais fii dañoo gis ne coronavirus dafa ñëw gën a firndeel ne réewu Afrique yi daal amul lu leen mën a jubóolee wala lu leen mën a àndalee, bien que il y a des soi-disant, naka lañ koy waxee, naan africaine, Union africaine, yoo xam ne duñ ko dégg jamais d'ailleurs, ay CEDEAO, ay UEMOA, ay yu kenn xamul, et cetera. Mais vraiment
Nicolas, li ngay wax ni solo si dafa am solo lool ci wàllu Ni ñu waroon a demee, xam nga la arab ba waxoon ne arab yi ànd nañ ci genn kàddu, ànd nañ ci bañ a juboo. Maanaam dañoo juboo ci bañ a juboo. Africains yi daa mel na noonu, Yàlla dañoo nattu ci wuute. Ñun daf ñoo nattu ci wuute. Loolu am na chef d'état yoo xam ne bi nekkee fii ci Afrique, ku mel ne Nkrumah, moom kooku Ismaïla Lo di woy, ñi nga xam ne ay panafricaniste waane, voilà, ay africaniste lañ, nga xam ne ñoom dañu doon bëgg Afrique mu nekk wenn say comme Union européenne, di xàccandoo, di dóorandoo. Cheikh Anta Diop def ci théorie, ah, ñeneen ñi def ci théorie.
Del wax sa maam Cheikh Anta Diop.
Waaw, sa maam Cheikh Anta, waaw, bu baax, waaw, comme borom xam-xam la woon.
Waaw, bilaay walaay.
Waaw, Cheikh Anta Diop dem ba bind, wax, def ay kii. Gis nga carbone 14 bi nekk université C14. Ah, ni mu ko reformulé waatee, defaraat ko. Ba nga xam ne tey nit ki bu faatu woon 100 000 at, Cheikh Anta réglé na loolee ba nga xam ne tey yax bi, soo ko tegee appareil ba mu wax la waa ñaata at la dundoon. Xam nga yooyu ak tamit war a booloo. Malheureusement ñun nag, ñun borom der bu ñuul, daa mel na Yàlla daf noo wax noonu daal dee leen wute rek. Man affaire boobu jaaxal na ma.
Doy na waar trop. En tout cas ñu ngi espérer ne bés dina ñëw, Yàlla waxul kenn dara, ba africains yi mën a juboo autour de l'essentiel.
Comme disait Ismaël Lo.
Comme disait Ismaël Lo, on l'espère bien. Ma ciy nuyu Ismaël Lo ak Tata Fa Diallo au passage et toute la famille Lo de Sacré-Cœur, de fidèles auditeurs et téléspectateurs désormais de Ndekki li édition 2021 New Look. Ndekki li, émission nandite yi, ñu ngi doon wax ci coronavirus. Ndekete woo coronavirus moo ne ca kaw, wante bëri na ay mbir yu ne ci suuf yoo xam ne kenn xamul. Man daal, week-end bi maa ngi déglu information yi ci Sud FM, dégg ne am na benn grippe bu bees. Xam nga saison grippe tamit ak seeti na grippe boo xam ne day rey ay, xam naa loolu du la neex nag oustaz, day rey ay ginaar. Léegi grippe boobu ñu ngi ko tuddee, defe naa, grippe aviaire.
Ah,
grippe aviaire nag, foofee ca Tëngéej, lan la ñu ci wax? Ñu fekk ji fa sunu ndaw la ñu fa toogal di Denisia Sambou.
7 at a ngi ni Lamine di yar ginaar ca Tivaouane Peulh. Yëg na bu baax a baax feebaru grippe aviaire bi nga xam ne feeñ na ca Pout.
Waaw, dégg naa ko. Waaw, ñuy wax ci feebar bi di ko dalee ci ginaar élevage yeeg chair yi ak nen yi daal.
Jaaxle la def bi mu ko yëgee ba léegi, ndax mu ngi am lu toll ci 500 ginaar ci poulailler, waaye jël na ay matuwaayam yépp ngir toppatoor leen.
Waaw, mais ñun daal, en tout cas daal, ñu ngi ciy jël suñu matukaay, parce que ñun suñu ginaar moom ñu ngi ciy def li ci war, di leen jox lu ñu laaj ci ay comprimé yooyu noonu, di leen toppatoo tamit yu baax. Waaw, di raxas abreuvoir yi ba mu set, di leen contrôler tout le temps. Feebar bu duggee moom, ku nekk da nga war a fagaru. Waaw, tamit bu tamit Yàlla defee ni nga jaay say ginaar ci jàmm ak salaam, bu jeexee nga jéem a toogaat ab diir ba nga xamante ni feebar déggatoo ci dara, nga mën a reprendre. Waaye duñu mën a enchaîner instant yi ni, parce que ñëpp a nekk ci jaaxle.
Lu ko sorewul dara, Demba Diawara moom it ginaar lay yar, yëg na yi tamit feebar bi. Muy xam leen lépp li nga xam ne service élevage digtal na leen ko, mu ngi ciy yëngu.
Biosécurité yi ñuy wax ñu def ko quoi ci biir poulailler yi, ñu ngi koy respecté. Waaw, étranger su ñëwee, comme ku jóge feneen su ñëwee, bu mu ñëw rek dugg ci poulailler bi noonu, nañ taxaw ci biti. Waaw, ñun ñu am droit dugg ci biir, def li ñuy def, après génnaat. Ak bu ñu jël yeneen matériel ci beneen poulailler di ko dugal suñu biir poulailler, noonu arrêté di def yooyu noonu, sinon ñu vacciner poussin yi. Waaw, lépp lu ñu laaj rek ci poussin yi aussi ñu ngi koy def quoi.
Naam, ministre bi ñu dénk wàllu élevage a ngi dalal xel yi, di xam ne nag situation bi contrôlé nañu ko. Terewul ca Tivaouane Peulh, yarkatu ginaar yi jël nañu seen matuwaay yëpp ngir moytu lu ni mel yegsi ci ñoom. Tivaouane Peulh, Denisia Sambou pour Sud FM.
Denisia Sambou, suñu ndaw lañu toogal ca Tëngéej, ndemaloon ñu ca Tivaouane Peulh, def boobee jàngat ci grippe aviaire bi feeñ. Oustaz, laata ñu dugg ci grippe aviaire bi sax, xam naa ne kii bi nag, Facebook bi dañ la koy mujjee forcé, parce que mënuñoo nekk aussi man ak Mbacke nekk ci Facebook beeg WhatsApp beeg Twitter beeg message yi. Wante oustaz, man ma yor, Mbacke yor te yoroo.
Waaw, man nag Facebook dama ko amut.
Bàyyi lu ñu forcé la ko.
Ah, amoo ko, amoo compte Facebook.
Dañ ko koy forcé, dañ koy créer. Fukki.
Waaw, il faut ñu créer Foofu moom am nga fa place la.
ko, ñu forcé ko ko. Quand même, macha Allah, affaire à suivre. Grippe aviaire.
Waaw, xam naa de léeg-léeg ñaare yooyu daan nañ ko dégg de, ñu naan woppi ginaar lañ ko daan wooyee ñun. Léeg-léeg nit amuk ngunoom, xëy rek ñëw fekk ginaar yi ca ngunu yi yëpp dee. Wala boog sax yenn yi commencé làccal noonu, ginaar gi ne lasar. Bu ko defee nga xamante ne dañ ko daan rey wala ñu may ko donga yi, wala boog ginaar yi del seen bopp. Léegi nag maa ngi door a xam ne ndeke woppi ginaar yooyu am na tur, mooy ni ngeen ko wooyee nii.
Mooy grippe aviaire.
Grippe aviaire. Xam naa jëmmi grippe mooy siburu.
Rek bu dee yi muy dal ñun suñu sibbiru yi nga xamante ne léeg-léeg ñu wax ko. Bu ñëwee nag ci ginaar yi ak yu demee noonu, day nekkaat beneen xaaj boo xamante ne léeg-léeg mu metti, ndax daa am ñoo xamante ne itam loolu ngay gis ak néew. Ci lañ yaakaar seen lépp, ci la ñuy liggéey, ci lañ investir, ci lañ def seen alal, ci lañ def lépp lu mën di doon. Te réew mi wàllu mala dañ koo desal, maanaam fii ci wàllum paj dafa xaw a des ginnaaw, mooy li ñuy wax vétérinaire. Boo demee ci régions yi, élevage ya fa nekkoon nga xamante ne dañ naan foofu la ñuy tuddee élevage, mu nekk suuf su yaatu soo xam ne dañ ko faa def, docteur ba nekk fa, boo amee fasu biir bi metti nga yóbbu ko, boo amee xar muy metti mu biir bay metti nga yóbbu ko, xar mu të am doom mu canke biir ba nga yóbbu ko. Yi ci ëpp léegi dañ koo dagg def ko ay kër. Boo demee ci bitti, yi ci ëpp benn bâtiment moo fay des. Ñu ne maanaam vétérinaire ba moo fa nekk. Booleetuñ ko ci yëf yi lool lool. Ni nga xamante ne noonu lañ leen ci war a boolee.
Dañ leen war a gën a mën a dooleel.
Voilà, te léegi nag yi nga xam ne dañ leen di jëfandikoo, muy ginaar, muy xar, muy nag, muy bëy, yooyu dañuy am ay tawat yoo xam ne buñ ko fajut, nit mën na koo lekk, mu jaare fa jóge ci ñoom ñëw ci nit ki. Bu ko defee loolu mën naa gën a indi ay giraawaal.
Nañ ci bàyyi xel bu baax, oustaz.
Waaw, xam nga grippe aviaire bi ca Pout la feeñe woon. Alors dégg nga ministre bi li mu wax barki démb. Yónnee nañ fa équipe bi nga xamee ne tam ñoo di service d'hygiène, ñu taal. Dañoo rey yu bëree bëri ba noppi nag désinfecté béréb yi nga xam ne coow foofu la nekkoon, parce que place bi muy wax nii grippe bi àggagu fa. Parce que ci Pout la àggee woon la nekkoon, mais monsieur Saleh wax na ne fexe nañ ba nga xam ne léegi dànk nañ tawat ji. Parce que boo seetloo grippe aviaire ci réew yi nga xam ne daf fay feeñ, fu mel ne France, réewu Togo yi ak yu demee noonu, ñoom souvent su dalee benn ganaar rek, benn ganaar, dañu éradiquer lépp. Duñu xaar muy dalaat beneen ak yu demee noonu. Aussi Sénégal aussi, alhamdulilah, loolu la ñu def. Bi nga xamee ne dem nañ, ministre bi dem na ba xool, gis, xam ne am na ay ganaar yu mu fa dal, ñu éradiquer lépp, rey leen ba noppi itam daal di fexe nag ba li nga xam ne mooy développé doomu jàngoro bi, ñu dànk ko, daal fay taal ay safara, daal
balaa ñu koy consommer aussi.
Bala ñu koy consommer. Ba noppi tamit continuer di def ay contrôle ci ñi nga xamee ne fu mel ne bërëb yi nga xam ne fi la ñuy defaree nen yeeg yooyu. Seen équipe yi ñu ngi fi, ñu ngi xool bu baax a baax pour affaire bi ñu stabiliser ko.
Am na solo. Kon Serigne Mbacké Sylla, Oustaz Maodo Faye, maa ngi leen di conseiller, xam nañ ne bëgg ngeen ginaar trop, donc ngeen def pause, ah, le temps que ñu faj ginaar yi, bu ko defee ngeen mën a ñëwaat ci ginaar yi. Jën a ngi fi ak kii, ndawal, xeetu yàpp ak yooyu. Donc mën ngeen seeti yooyu en attendant les événements. Bu ko defee, bu loolu lépp weesoo, est-ce que duñu dem ci WhatsApp bi dellu si?
Ayca.
Aywa, ñu dem ci WhatsApp.
Bu ngeen bëggee bokk ci bile émission, mën ngeen yónnee seen message wala woote ci numéro WhatsApp bile di 77 959 51 53, 77 959 51 53.
Hadji Maodo, waaw, di waxaat rek ni instant yi nii, Maodo, instant yi nii sëy yi war nañ ko oyofal de, war nañ ko oyofal. Wax dëgg fa Yàlla, man de xaw naa rek ndax am naa soxna, mais war nañ ko oyofal, ndax xam nga lu tax? Wax dëgg fa Yàlla, mooy Yàlla gu bëri yi nga xamante ni nii que teg nit lu mu mënul rek moo waral lool. Di la laaj lu cher, ay yi kenn xamul. Jigéen sax loo ci def jar na ko quoi. Kon nañu oyofal affaire bi, ndax mooy Yàlla gi wàññeeku, ñaawteef gi wàññeeku. Ah, nit ñi bu ñu amee soxna xëy na du ñu namm dara. Boo bëggee beneen nga takkaat beneen ba ñeent, nga bañ a romb frontière.
Jërëjëf mbokk mi, leeral ne Alioune Badara Socé moo sélectionné yii le message ci WhatsApp. Oustaz.
Déet ko koy bàyyi na ko mbakk.
Ah bon, waaw, en tout cas Nicolas, moom daal man li mu bëgg a wax xaw ma ko.
Man mi.
Li mu bëgg a wax xaw ma ko.
Man mi moo tax ma ne Alioune Badara Socé moo sélectionné yooyee xeetu laaj ci WhatsApp.
Parce que nañu yombalal nit ñi takk gi, buñ bëggee takk takkaat moo gën ñuy dem di naka sudut noonu. Naka sudut noonu moom leneen la, maanaam dem di jotee keneen koo takkut. Loolu jotewut ak takk dara. Ndax nañ ma baal, nit dana takk ba noppi demaat di defi loolu. Nit dana ñàkk a takk ba noppi téye boppam. Nekkul ne ko amul soxna rek da ngaa war a dem ci jigéen ñi, wala da ngaa war a dem bëggi mu jafe nga ne kon comme dañ ma koo xañ mu jafe, léegi damay dem taxawaalu ji. Léegi jafeel moom fenn rek lay bone. Loolu ay cas yi boppam la ci sama xalaat. Mooy ñaari ñu bëggante di ànd guddeeg bëccëg ba noppi ñu gàllankoor leen ni leen du ngeen fi sëyee. Teg ko ci yeneen yëf. Bu boobaa loolu mën na leen a jural ñu dem séq te takkante wuñ. Ndax dañoo maanaam yàgg gaa ànd ak yu demee noonu mën naa tax ñu dem ba mer. Jëfandikoo loo xam ne waruñ koo jëfee. Waaye dëgg-dëgg moom li muy wax nii moom, ay wax la joo xam ne daanaka jotaayu garam place lay nuru, na ma baal, goo xamante bu ma waxee pare Maodo daama déedéet, ku takkut da ngay def nangam, ma ne ko déet, ku takk da ngay def nangam. Ci loolu rek la ñuy nekk boobaa.
Très bien, kon loolu leer na. Ñaareel bi ci WhatsApp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Man la benn ndaw bu ñuy wax Ousmane Ba depuis fee ci Thiaroye Gare Tali Diallo. Question bi mooy tey ana la moo war a tax man nag amaguma soxna, amaguma dara, mais dama gis chaque fois nit daf may woo di ma laaj chose yu bari, mais ana lu war a tax sëy yi tey mu am problème? Lan moo ko waral? Wala début bi seen àndandoo bi dafa amoon ay ñàkk a waxante dëgg, wala lu xew, wala dañoo xajal soyaat yi ni dugg ci seen ménage, wala lu xew? Ak tamit tey dama seetlu tamit beneen chose: xale jigéen ñu bari amuñu conscient, yàqamti nañ te dañuy calculer, te aussi que fu ñu gis rek dugg dugg ci góor ñi, 2 fan 3 fan ñi sëy fomp lënd yu fa ne après génn dem. Lu waral lool? Ana lan moo waral lool? Loolu laay laaj.
Ma bàyyi leen nag.
Waaw, xam nga, jërëjëf, xam nga sëy moom.
Waxi sëy yi ñu ngi fiy bëgg a takkarnaase.
Waaw, moom kay ñaari tegaloo kay. Xam nga sëy moom, Yàlla da ko def ci diggante ñaari doomu aadama. Maanaam góor ak jigéen, pour ñu mën a réguler société bi, il faut ñu am ñuy sëy, ñu xam ne ñii lii moo leen boole, ñu nekk ca loola. Sëy boobu nag mënta bañ a am problème ak ku mu mën a doon. Góor goo mën a waxal ci àdduna mu ne la sama sëy uma ci problème, boo ko rusee ne ko mais ñëpp am problème. Alors léegi nag ça dépend ci nature problème yi ngeen di am. Am na problème yoo xam ne mën naa jóge ci yéen ñaar, nga xam ne yéen a ko seq, muy seen problème yi bopp. Comme am na problème boo xam ne bii itam ci extérieur couple bi lay jóge ñëw fekk si leen. Loolu day am ndax am na ay influence yi am ci couple yi, moo xam ndey ji la, baay bi, famille bi. Am na daal lool maanaam ndax ay éléments yu bari la. Loolu dana dugg ci sëy, fekk na du sax ñaar ñiy sëy ñoom xaaroon nañ ko, waaye gannaaw gi la leen daal di dabu si. Loolu day faral di indi problème. Mais dafa wax wax bu am solo, dafa ne am na ñooñ dañuy ñëw rek daal di sëy si tuuti, 2 fan ñett, ñu faxas la yi daal di dem seen yoon. Parce que problème fondamental bi nga xam ne moom loo waroon a mujj te njëkke ko mooy problème matériel. Problème matériel dafa nekk loo xam ne lii léegi, ci wàllu suñ bokki jigéen ñi, nañ ma baal foofu tam. Dafa am ay points yoo xam ni bu ñu ko defarul, la muy jur, la muy yàq moo ëpp la muy defar, te loolu.
Matériel mooy maanaam?
Affaire alal, affaire yu demee noonu.
Maanaam matérialiste nga bëgg a wax.
Matérialiste quoi, waaw, moom la ma tudd, waaw.
Léegi boobu jamono ngay wax loolu, jigéen ñu bëri ñu ngi commencé kaas naan góor ñi dañoo matérialiste trop parce que dañuy xool matériel trop ci jigéen. Yow nga ne jigéen ñi nga koy jiiñ loolu.
Non, xam nga loolu moom góor bu góor ku koy xool na moom, wax dëgg Yàlla sax
Ah, jigéen ñi loolu la ñuy wax ci réseaux sociaux yi.
Non, non.
Nee nañ góor ñu bëri dañoo matérialiste léegi, te di góor ñi tas sax boo waxee ak ñoom ñu ne la cas social dugguma ci, xalaatuma ko.
Waaw, am na ñu wax loolu, d'accord. Mais nag loolu nag du woon.
Loolu matérialiste la wala déet?
Ah kay, moom kay nañ ko séddoo, mais bu fekk loolu kay mooy moom ñun ñëpp koy séddoo, waaye nag wërtuun a nekk base góor ñi. Waaw, xam nga jamono nag day dem ba mu yàgg am kenn ku ne gis boo daal di samp sab gis-gis, waaye waru woon a nekk base bi, ndax lii bu dee rek dañoo toppoon ci lislaam moom la mu andi woon ci diggante góor ak jigéen, ñoom ñëpp war nañoo def, waaye góor moom ak defam daa mel ne moo waroon a gën a mën a fés. Kon nag bu ñu demee ba góor ñi naan na jigéen ñi def, kon àddinaa ngi bëgg a wëlbatiku.
Doy na waar. Kon ñu dem ca ñetteel ba ca WhatsApp.
Ayca, waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Bu baax, waaw, man dama fi amoon benn laaj. Dama leen doon laaj daal si mbiri.